Liggéey bu rëy la liggéey ci tariqa Tijaan, liggéey bu rëy la liggéey ci usra bi, liggéey bu rëy la liggéey ci Sénégal, tabarakallah, boo xam ne kenn mënu ko ko fay. Su ko defee njabootam ñëw nañu, dañu leen bëgg a laaj rek lan la ñu am ci bés bi, lan la ñu xalaat ci bés bi. Su ko defee ñu ngi sunu mbokk Amadou Baro Ba. Amadou Baro Ba nag bokk ci organisation bi nga xam ne mu ëmb mbooleem taalibe Thierno Mouhamed Saïd Ba, rawatina ñi nekk ci Dakaaru. Tey Thierno, lu rafet lii, ban yëg-yëg ngay wax ci njabootu ci Cheikh Omarul Foutiyou, bis bi ñu jël jaglelee ko kilifa gu tedd ga ca Madina Gounass, muy Thierno Mouhamed Saïd radiyallahu taala anhu?
Waaw, lu jiitu dañuy sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant mbépp mboolem jullit ñi fi ñëw tey teewee si bés bi, bés boo xamante ne dafa nekk ci calendrier l'islam. Waaye lépp lu ñu defal Cheikh Oumar Foutiyou, dañuy xam ne turandoo am bu tedd ba moom moo, soo seetee si taarix, histoire, moom moo fi dugal li nga xamante ne moom mooy l'islam ci Afrique noire, te loolu dafa am solo. Doomam ya ñëw topp ci loolu, moom mii di sët mu ñëw topp ci loolu. Donc je pense que tey su organiser lu mel nii, chaque année mu koy def, lu ñu mën a def rek mooy di ko gërëm, di ko sant, di wax ne ay jàmbaaru l'islam lañ, ñu ngi taxaw di def loo xamante ne loolu moo war pour ñun jullit ñi ñu gën a xam suñu bopp, ñu gën a jaamu Yàlla, ñu gën a toppatoo suñu sëriñ yi, gën a toppatoo suñu waajur yi. Su jëlee lépp nag teraanga bi teg ko ci loxo njabootu Thierno Alhaji Mama Saïd radiyallahu taala anhu bi, ñun dañ cee bëgg, parce que ñun amuñ lu dul Thierno Alhaji Mama Saïd. Lépp lu ñu am, lu mu munti doon, ñun Thierno Alhaji Mama Saïd loolu la ñu am. Donc su jëlee lii yëpp mu teg ko ci loxom, day fekk ne ñun lu ñu mën a def rek mooy ñu ñëw fekkee lépp, mooy ñu ñëw bokk ko, bokk bis bi ak moom, ñaanalanteeg moom, sargalanteeg moom, indi teraanga bi nga xamante ne Thierno Amadou Tidiane xalifa bi moom moo ko teg ci suñuy loxo ngir jébbal ko ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Donc loolu tamit lu am solo la, parce que lii day wane ne kër diine yi benn lañ, day wane ne l'islam bi benn la, day wane ne njaboot ñi benn lañ, te je pense que loolu c'est très important.
Jërëjëf Amadou Baro, dafa mel na tabaarakallaahu bés bi ki ñu ko tuddee daf ko jar, ndax li tax ma ni daf ko jar mooy dafa nekk koo nga xam ne que mag la moo xam ne dundam yëpp daf ko jox xam-xam. Juddoo ci Fuuta, comme na ma ko waxee ci woy wa ma ko defaloon, ne ko mu ngi juddoo ci Fuuta di dox ba gis wasilaam ci Mbuur. Tabaarakallaahu nit la koo nga xam ne dafa sàkku xam-xam ci mboolem daayira yi, daara yi, sàkku nag ci wàllu tarbiya, ci wàllu tarixa bi, ba am ci cër boo xam ne tey dafa bokk ci génération bi mujjee ñëw. Tey booy lim ñoom Seydi Hadji Malick ak ñoom Serigne Touba, bokkuñu moom génération, waaye booy lim mag réew mi da nga ko ci boole. Lan moo ko may cër boobu mu am tey ci tarixa bi, am ko ci réew mi?
Am na koo wax léegi di wasila, man moom lañ ma tuddee, Thierno Ahmad Baro bu Mbuur. Thierno Alhaji Mamad Saïd, comme ni nga ko waxee, dafa am yoon bu mu jël, jóge Fuuta dem ca Casamance. Xamoon nañ temps boobu nu mel. Man sam papa bokk nag moom génération, nekk ak moom lu ëpp 30 at, di ma wax nan la sincee dëkk bu tëdd ko muy Madina Gounass, lan la fekkoon foofu ak ñan la fa fekkoon. Waaye tey soo fa demee di nga xam ne dëkku diine la, tey soo fa demee di nga xam ne dëkku lislaam la, tey soo fa demee di nga xam dëkk bu ñuy jaamu Yàlla la. Loolu sant Yàlla la, te dëkk bi amagul 100 at. Thierno Alhaji Mamad Saïd, tey foo dugg ci këru diine yi, taalibe mu ngi foofu. Foo dem ci àdduna bi tey, jàngale mu ngi foofu, taalibe mu ngi foofu. Amaana nekkul nit boo xam ne njabootam dañuy communiquer lu bëri, nekkul nit boo xam ne njabootam dañuy wonewu, dañuy yëngatu, même si wàllum nguur moom soxalu ko. Def na ay rencontre yu bëri si avec le président Senghor fii ci Dakar, waaye tamit fële ca Madina Gounass. Yàlla def tamit Abdou Diouf bu mu ñëwee tamit, ñun mu nekk benn collaboration boo xamante ne Abdou Diouf xam sëriñ bi lan la bëgg, Abdou Diouf xamoon, président Abdou Diouf xamoon temps boobu sëriñ bi tamit lan la laajoon. Yàlla def tamit maître Ablaye Wade ñëw, mooy le président de la République, jaar ci tànkam. Le président bi nga xam ne moom moo mujj nii mooy le président Macky Sall, ñëw jaar ci tànkam. Donc Thierno Alhaji Mamad Saïd, si gàttal rek, mooy nit koo xam ne jàngaleem ak lépp li nga xamante ne mu ngi koy def mu ngi fi. Lu ci gën a tuuti rek mooy Daaka Madina Gounass. Tey gis nañ Daaka bi lu ëpp 2 millions de personnes ñoom ñooy ñëw, amul góor amul jigéen. 10 fan ñu ngi jaamu Yàlla, di topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng alquranul karim, di def ay zikr, di ñaanal réew mi, di ñaanal aduna bi. Te je pense que loolu c'est très important.
Fi ñu jeexalee rek mooy, xam naa bés bi tey Thierno ci boppam bi mu ko yëgee kontaan na lool, ndax amul lu dul waajuram wu tedd woowu ñu taamu ko tuddee ko bés bu tedd bi, nga xam ne lu jiitu ñu ko tuddee, at bu jot mu yebal délégation. Daaw daje naa fi ak Thierno Abdoul Jabbar, muy doomam, mu ñëw teewee ko. Kon moom dafa yàgg fonk kër Cheikh Omarul Foutiyou, waaye nag bu ñu jëlee teraanga bi jox ko ko tey, yaakaar naa dana jur ci moom mbégte bu rëy fa mu nekk ca Madina Gounass.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Xam nga Thierno sëriñ la boo xam ne dafa xam diine nan lañ ko war a téye, dafa xam Yàlla subhaanahu wa taala lan la jàngale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni nga ko waxee, doomam bu tedd boobu moom la ñu yónni. Bu mu ko yëgee da koo woo, bu mu ko yëgee mu jël délégation bu mat Délégation bi mu ngi ñëw, dañuy julli timis fële ca nga xam ne mooy juma Thierno Alhaji Mohamed Saïd ca bopp. Ñu ñëw, ñun ñii jiitu fii, ñun ñooy baliser terrain bi, ñëw ànd ak ki nga xamante ne mooy Thierno pour bokk ko ak moom bés bi. Waaye délégation bu rëy baa ngi ñëw bi nga xam ne doomu xalifa bi ci boppam moom moo ko jiitee, bokk si nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi taxawal Thierno ci Dakar, li ci mel ni président COD mooy Mouhamed Siraji Agne, li ci mel ni ñoo xamante ne ñun ñi ñëpp si lañ bokk. Man maa yor communication bi, Abou Ndiaye mii si communication bi la bokk, te tamit di dimbalante ki nga xamante mooy Thierno wala Ndiaye, nekk si fondation bi, di liggéeyal l'islam, di liggéeyal askan wi. Donc je pense que délégation boobu yëpp tey ñun leen di xaar fii, te dinañ ñëw. At rappelé nga ko léegi, at bu ne noonu lañ koy defee. Te comme li ma ko waxee sànq, diggante kër Thierno ki nga xamante ne mooy Cheikh Amadou Fouti ak kër Thierno Mouhamed Saïd radiallahu taala anhu benn la. Kër yeneen kër diine yi yëpp, kër Thierno ki nga xamante ne mooy Thierno Seydi Hadji Malick wala kër Serigne Touba, kër ki nga xamante ne mooy Baye Niass, lépp benn la. Donc tey lii nii je pense que wane na ko, te ñun ñëpp ñu ngi si kontaan di wax ne rek nañu copier bu baax a baax si suñu magi démb yi, ñun xale yi génération tey bi, te ñu xam ne nit loo fi mun a def ci àdduna te toppoo diine, toppoo ndigale Yàlla subhanahu wa taala, toppoo yonente bi lu mu jàngale, da ngay perte tôt ou tard, di nga dee. Dañu ñaan Yàlla mu yéex, mu fekk ñu si lu baax, waaye nañu jàng alxuraan, nañu def li nga xamante ne loolu la Yàlla santaane, nañu dimbalante suñu biir, ñu gën a bëggante, ñu gën a topp suñu waajur, ñu gën a topp ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu sëriñ yi, parce que yoon bu baax moom rek la ñuy teg ba yegg fi nga xam ne moom foofu la ñu war a yegg. Jërëjëf.
Amadou Bara Ba, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, kontaan nañ ci communication.
Gërëm waa Wilane TV, gis nañ ni ngeen taxawee diine bi, gis nañ li ngeen di def, gis nañ waxtaan yu baax yi nga xamante ne day jëme si société, day jëme si l'islam, day jëme ci yaatal l'islam ak njàngalum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Je pense que yi ngeen ci def liggéey bu am solo. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, nga jégal ma ne wolof bi moo dëgërul.
Jërëjëf Thierno. Kon nag mu ngi noonu, loolu mooy délégation bi nga xam ne moo jógee Medina Gounass, représenté fi xalif général Thierno Alhaji Ahmad Tidiane Ba bu Medina Gounass ak mboolem usra bi yëpp, waaye représenté fi mboolem tariqa bi. Su ko defee daal, loolu moo doon xadaratul juma bi nga xam ne moom lañ jiital laata ziar bi. Suba ak jàmm mooy doon ziar bi, waaye lépp fii lay amee rek ci kër Thierno Cheikh Ahmad Bachir. Tabaarakallaahu, mboolem tariqa yëpp teew nañu fi nag, rawatina tariqa Tidiane, waaye rawatina Medina Gounass, ñoom ñëpp ñëw nañu ngir ci ndigalal Thierno, ngir teewal ko, teewal njaboot gi yëpp. Loolu rek moo doon bis bi nga xam ne tey dañ ko jagleele ko waajur bu tedd wa, te mu mérité ko lool ndax taxawaay, ndax liggéey bi mu liggéey ci l'islam bi ak tariqa bi. Tabaarakallaahu, ñu ngi leen sant, leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.